Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, samahata shuyukh, ashaab al maali, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki te diñ déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak te di leen bal ak, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Al Minbar. Al Minbar barnaamijul usbuu'i yu'idduhu lakum wa yuqaddimu lakum axukum Oustaz Alioune Mbaye. Wa fi jihatil fanni axukum Oustaz Alioune Mbaye. Maa alimul allaama al faham al murshid al aadil al jundi al gaddaafi al musamma bi Imam Momar Seck. Taxiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah. Taxiyatu ahlul janna. Ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di baalu ak te di leen baal ak, di ñaan Yàlla, yéen Yàlla boole jéggal. Fa tabarakallahu, imaam a ngi nii toog, mi nga xamante ni moom lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla indiwaat ko mu ñëw nag, ñu fas yéene siqaat ak moom jotaay bi, ndax niñ daan àndee dafa daan rafet lool te xam-xame lool, wax dëgg Yàlla. Tabaarakallaa, lu toll nag ñu mat na ñaari bis ngi yoo xamante ni jafe-jafe yeeg rek, xat-xatu yoon yeeg lii dal ci njaboot gi rek xawoon ko gàllankoor nag, waaye saa fépp bëgg a ñëw ci lëndëm gi rek wala ci taw bi, ma ne ko rek ñaan naa la nga noppalu incha Allah, ndax maa la fi nekkal ci kattanu suñu Borom subhanahu wa taala. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñëw na léegi, li may def mooy bàyyi leen ak moom mu nuyoog yéen, ñu door a ñëw nag ci waxtaan. Kon imaam, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، ورب العرش العظيم، ذي القوة المتين، ذي المجد والكرم، ذي الطول، لا إله إلا هو فاتخذوه وكيلا، وكفى بالله وليا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله عليما، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله حسيبا. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu. Bu jëkki mooy sant Yàlla, waa lii sant Yàlla mi nu may nu tasewaat ci coobareem ak dogalam. Di la delloo nuyoo bi nga xam ni bu yaatu la, ndax da nga taxawoon ñaari boor, ndax sama présence ak sa bos nga boole woon. Loolu la ñuy tuddee paaka ñaari boor. Yal na Yàlla nangu nu lépp nag. Di nuyu nag adduna bi yëpp, di jaale ñëpp.
الأسواء يسارا خليت عن سوى رضوان قبل كمال خليت بمنى دارين مبرارا بكم سيروا لله مرتديا من كن فغداسا وارا واسرارا. أمن من سقاء فايسا أبدا إلا ويبا لكل لا يدخل النار. على المنى صفا ما بعده كدر من مفتري منه عند البحر دينارا. من سر الله كايس أبدا كما لو خاد ما يخوى وأوتارا. ولا لين بيات منه منصرف وكل ما فيه در دب أوتارا. لخير ينتهي إبليس في أبد.
Sud FM.
كفاه ربك تأمينا وأقدارا.
Sud FM.
أنت نبي رسول المستوى لمن صلى عليك لفي تفضيل خدارا. إني لجارك يا خير الورى سيدنا محمد، يا خير الورى يا رسول الله، يا رسول الله. Sëriñ Bamba nee na Rasulullah inni la jaaruka yaa xayral wara abadan.
Te
Alayka sallama man kulli law saara. Sala wa sallama baaxi la sharika lahu. Alayka ya man bi li xutan saara. Li xuta man labati xadayta li ya rabbi. Ma kaani qabla al yawmi aw saara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun, wa salaamun, wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Tubaarkalla, jërëjëf, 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 jërë ngeen jëf. Imaam, yaakaar naa ne ko xam nga ko. Sunu jigéen Maguette Mbaye, ajjuma ji passé ci émission bi ñu doon def ci wàllu sëy yi, mu dugg ci béglee noonu nga xam ni gàcce ngaalama jigéen ñi, fu góor di baax rek jigéen nga fay baax, fu góor di amee njariñ rek jigéen nga fay amee njariñ ci diina ji. Mboolem ñu doon woote ñëpp gis nañu ci seen taxawaay. Tabaarkalla, ma bàyyi la ndax xam nga am na ñaari kàddu yoo ma déy sànq.
Waaye xam nga
waaw, nga jàllale ko sax.
Boo amee lu rëy da nga koy wax, te moo di jaale le directeur Baye Oumar Gueye, di ko jaale si dëgg yëpp, di ko jaale média yi yëpp, waaye nag moom en tête, ndax loolu day responsabilité ñu dénk la ko, nga téye ko avec beaucoup, avec force. Kii kilifa gi di wàcc liggéey, jar na nu baamtuwaat jaale gi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom mi fi jógee, Yàlla téere ko yërmande, yërmande njéggal. Waaye Babacar Touré jóge na fii, Umar a ngi fi. Yéen Yàlla dolli Umar jàmm ak tawfiq ba mu dégg équipe am, defal ko réussite bu baax a baax, réussite toutes les rajo, en particulier ak moom mu ànd ak déggoo njabootam ak li nga xam ne yéen bi ñu ko yéen taw diis da bàyyi ko ak moom. Yàlla Yàlla jàppale.
Jërëjëf, jazakumullah xeyran, macha Allah, ci noonu nga ko ubbee nga mel ne noonu solo tabarakallah. Xam naa comme di ngay door a egsi, ñu bàyyi la nga dugal ci sa njaal rek, loolu am na solo ndax Babacar Touré kenn du ko fàtte. Di ko ñaanal rek te di ko fàttaliku fu nu toll, ndax dund na waaye dund gi gàttul, ndax def na fi lu tax kenn dootu ko fàtte, samp na fi lu tax kenn du ko fàtte, ndax rajo bii rek samp ko ay góor di ci liggéey, weer wu dee ñu jot ci seen ñaq yóbbu ci seen njaboot. Loola bu ko Yàlla nangoo te fekk ko rek yaakaar mën a dal. Kon Yàlla na Yàlla teeru ko ca àjjana yi gën a kawe te jéggal ko, bañ koo topp dara, di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mu fi bàyyi it gàcce ngaalama, Yàlla yokk leen taxaw, may leen fit, may leen dëgër lay, ndax jàmbaar amul, ku ñu dimbali lekk am. Yéen Yàlla mottali yëpp, imam.
Amin, amin.
Jazakumullah, bég nanu de.
Ah, macha Allah, maa ngi leen di bég si
عليه سلام الله.
هي النعمة العظمى، هي المقام الأسمى، ليس تبقي علما
laa ilaha illa Allah. Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen ziyaarewaat bu baax a baax a baax a baax. Imam, comme ni ñu ko baaxoo doon defe rek, ajjuma jot bu nu ñëwee nu indi tem. Wuutu woon naa la fi nag it sa ginnaaw, doon waxtaane mbiru sëy yi. Bi mu ko jëkkee def, bi soxna yi duggee, dañ daal lii waruñu ko yemale benn épisode.
Nanu ko waxtaane waat, waxtaane waat ko. Ndax thème bii defar na ay sëy. Boo fàttali ko thème yi ñu daan dikk doon def ci daan ci wax yu mel nii, daje nañu ci ba tàyyi ay nit ñu wane ni seen sëy defaru na ci. Moo defaat doon ko ajuma ji passé pour xaaraara waale la ci, waaye tey la ko Yàlla dogal. Kon waaye lu kenn man ñaare ko ko dàq.
Sa bos de, sa bos de matal na de.
Waaye comme yow yaay sëriñ bi, man maay ndongali, dama doon jéem rek, waaye comme Yàlla indi na la, moo tax ma bëggoon nu njeexaat foo fore doom delloo fa sab loxo. Comme foroon nanu doom te ñëw nga doon jeexaataat, maanaam ñu delloowaat buum ca booy booy ba, waxtaanewaat mbiri sëy yi boo ko rafetloo.
Alhamdulilah, ndax sëy bu amul dund du am.
Déedéet.
Li Yàlla bind yëpp sëy am na.
Dëgg la.
Bu sëy amul, dund du am.
Dëgg la.
Kon boo andee li andi dund, te dund mooy andi économie, andi yar, andi peuple, andi lépp, sëy dafa war.
Sëy dafa war, dëgg la, macha Allah.
Rafetlu naa ko lool.
Jërëjëf. Yàlla sàmm la.
Amiin.
Waaye loolu nga tudd léegi ci wàllu sëy, ci la Yàlla compter pour continuité àdduna bi. Ci bépp matière bu fi nekk nag, wala espèce bu fi nekk bu ne, ci sëy rek la ñuy remplaçante, di ci remplaçante. Nit mi nga xam ne moo fi nekkal Yàlla nag, Yàlla légiférer seenug ànd, yoonal seenug ànd, ndax la cay génn nit nekk lu valable. Moo tax ñaar ñooñu Yàlla wax ci ñoom seen diggante, muñalante gi ci war a nekk, suturaalante gi ci war a nekk, jàppalante gi ci war a nekk, ndax loolooy mën a tax jàmm mën a am. Waaye dama bëggoon ñu delluwaat tuuti ginnaaw. Ma laaj la sama laaj bu njëkk. Ni la maa waqa'u ziwaaj fil islaam, ban impact la sëy am ci lislaam?
Alhamdulilah ma Ali, sëy, Yàlla mi bind nit, góor ak jigéen ak yeneen ak yeneen, moom moo nuy tontul ci téeram bu tedd bi. Impact bon paasewul loolu. Mu ne fa ankihu ma taaba lakum mina nisaa. Yàlla jëfandikoo fii impératif: denc leen, takk leen, jël leen jigéen yi nga xam ni dugg ñu seen xol ya te ya ñu yar te ñu sell te baax. Kon Yàlla moo impact moo di Yàlla moo ko sante. Waaye la mu ci teg, xam naa du la dal. Daka dal aussi mbokk yenn yi mu ne mas naa xam na suñu nature. Na sulaasa xam na suñu nature. Na rubaa xam na si takk leen ñaar.
Cey.
Bon, takkandoo ñaar dagan na. Boo ko mënee.
Est-ce que.
Takkandoo ñett dagan na. Takkandoo ñeent dagan na. Waaye boo ñàkkee fulla ba tax yem si benn nag, yaa koy yëg.
Ay, moom kay man daal, waaw, d'accord, interdit au moins de 18 ans. Dégg ngeen ko. Kon nag li nga wax alxuraan nag, Yàlla wax. Waaw, kon nag takk leen ñaar, ñett ba ñeent.
Waaw.
Ah, loolu ni nga ko firee nag mënuma ko wax, waaye kon ku mën a ku kii nga kii yem ci benn, nga yem ci benn, baax na.
Alhamdulilah.
Kon nag ñu yem ci benn. Waaye nag da nga wax lu am solo. Takk leen li sedd seen xol ci jigéen ñi.
Waaw.
Am na lu ne ca cattal laaya ja.
Waaw.
Tazawwajul waluudal wadud.
Loolu yonent bi ne ñëw feelu ko nag.
Waaw.
Ndax moo nuy firil alquran. Mu ne tazawwajul waduudal waluuda. Xoolal ni mu rimee. Tazawwajul waduudal waluuda.
Cey.
Moo tax ku la gën a mokkal xadis gën la dégg arab.
Est-ce que.
Yàlla dafa jëfandikoo fii impératif. Fa ankihu. Fii mu ne tazawwaju. Denc leen jigéen ñi jur te rafet te ñu bënd seen xol.
Allahu akbar.
Du jonge.
Kon nag Yàlla te tànnal nanu.
Waaw.
Nanu tànn lu sedd suñu xol ci ñoom. Waaye ngeen tànn ñu ndaw te jonge.
Ndax ca ndawaay ga ak jooy nga ca lañu séentu amuk doom. Kon ndeke sëy rek di bànneexu te doo am doom it, ku ko Yàlla teg mën nañ la comprendre, ndax Yàllaay maye doom. Waaye nga am pexe yu tax doo mën a am doom it taxul woon yi lay sëy jóg.
Déedéet.
Sëy li ko taxoon doon jóg, tanaakahu takaasaru, takkante leen ngeen sëy te ngeen ñaan ci njaboot gu baree bari. Dem nañ ba àdduna yàqu yàqu goo xamante ni, wala boog ñun ñi fi nekk yàq nañu àdduna yàqin goo xamante ni jàpp nañu tey am na quantité boo xamante ni bu ñëwee ci kaw suuf dootuñu leen mën a dundal. Yàlla mi doon dundal yor suufam si di ci ñoral ay gàncax, Yàlla mi yoroon géejam gii di ci génnee jën, Yàlla mi yoroon yërmande ci jawwam ji yore léppam, ñu dem ba dox suñu diggante ak moom ni ko manoo. Quantité bii bu fi ñëwee dootuñu ko mën a dundal. Amuñuy garab, amuñuy nàngam, mel na nit moo yor nit léegi. Kon nag hadis bi commencé naa man suux.
Allahu akbar.
Takk leen ñaar, ñett ba ñeent. Imaam, danaa la laaj foofu, waaw, takku suuf bi góor ñiy def léegi te Yàlla wax lii, nit ñi lañu ragal wala Yàlla lañu ragal wala lu xew?
Xew na de, waaye l'islam day encouragé wu ko, ndax fitna lay andi. Takku suuf te l'islam ne boo takkee nañ ko yëg, na ko ñëpp yëg, na ko ñëpp yëg. Kon boo doxee gannaaw takku suuf di nga créer problème ëllëg, ndax xamuñu la.
Parce que
Te nit warta ba dee bàyyi fitna. Yàlla jox na la kàddu, am nga droit ba ñeent, waxtaanal waxtaanal te denc. Ñu ngi koy def nag. Mais li gën a lislaam mooy mu fes.
Tey allahu akbar. Kon du tee mu nekk sa jabar.
Waaw.
Man dama yaakaar ne takku suuf sax boo ko déggee mooy nga takk koo xamante ne yow bëggoo sa jabar yëkka, ndax comme sa jabar daa mel ne Ami Collé Fall ci we xat mel ne kaani, ah, te bu ko yëgee nga dee, nga ne bu leen ko wax, waaye kay takk moom mënta am te nit ñi duñu ko yëg.
Ah, mais Imam Ali, bu fekkee ni loolu am na, nga am ak moom kër ak doom, te ki xamul ne am nga jabar, doom ja màgg, fitna du am.
Wax kañ ndeysaan, fan yii rek ñu ngi may wax lu xaw a mel ne loolu. Genn góor gu génn àdduna bi aaw bi muuru, am jeneen jigéen ju jóge ci àll ba ak doomam ak yaayam, ñëw ni ko kii doomu sa doomu jëkkër la, moo xale yi ñoo bokk bàyyi, kii jabaram la. Ndaw sa nekk ko baax, koo xam ne àdduna jarlu ko dara, ndax jëkkëram defal na ko lu nekk. Mu xool xale bi mu nuroo xale yi, mu ne ko kon soxna si eggal ñu téy njëndoo, bu ñu jeexee, bu ténj bu àggee, lu fi bàyyi woon ñu seet nu mu toll, lu ci waaye am nga jël.
Kooku lislaam a ko defar.
Wax kañ, waaye nag waaja war woon def loolu.
Mooy njumtali.
Kon nag imaam, ci bu ñuy sëkkandikoo ci laay ji Yàlla wax nii.
Waaw.
Fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum taxkun allaa ta'dilu fa waahida. Su fekkee ne yaakaar ngeen du ngeen mën a maandu, kon yem leen ci benn. Kon nag ñàkk a yem ci benn te mënoo koo siiwal, mënoo ko yëgal, kon yemal ci benn rek, yemal ci benn, waaye wuti pexe, fexe ba kenn du ko yëg, wala nga signé monogamie, te yooyu yëpp sa coobaree bopp la, ndax loi bi neew la da nga koy def. Sa jabar yaa ko takk, yilifu la, yaa ko yilif, sa kër yaa ne woon ñaata, yaa fay, yaa yore baat bi. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor moo yor kàddu jigéen, góor moo supérieur jigéen. Su fekkee mat nga li nga doon, sa njël, sa njànja uuf, mat la nga doon, soo demee war a takk soxna, waroo ko mën a nëbb ma sàmm, waroo ko mën a nëbb ma dem ba da koy def ci suuf.
Ima Ali, war ko def ci suuf. Boo seetlu ay bi ni mu tëddee, mais nefes mais nag Yàlla dafa ñëw tegal nu am sàq, sàqam dugub, sàqam dugub, ubbi bunt yëpp, bañuwaar yi wër sàq mi, mun na wut leen, wut leen, paan yaa ngi nii, dugub jaa ngi nii, man ngeen dem nag ba ñeenti paan. Bu seen morom yëpp yëpp ñeenti paan, yow nga benn paan te dugub jaa ngi nii jeexut, Loolu ragal moo ne foofu.
Kon nag.
Waaye takk bi muy lu ñu yëg mooy jur ëllëg ak déggoo ci kër gi.
Xam nga yàlla buy santaane mbir lu mel ni ab sëy, ni ko yàlla fulaale ak ni ko sunu borom fonke ak yi mu ci digge yépp, bëggoon na mu nekk lu officiel, lu ñëpp yëg. Yaakaar naa jigéen ñi tam foofu war nañ leen mën a joxañ baaraam, ndax jigéen ñi tam ni ñuy defee ay association, dekk ay mbooloo di kompaloo góor gu am ñaari jabar gu nekk ñu dal ci sa kaw, mel na da ngaa def crime, di la wan ginnaaw ak di la kobasante ak di la wakkaate. Yooyu itam lu ñu war a bàyyi la te xam ni sëy jaamu yàlla la, lu yàlla santaane la. Nit bu njaaloowul, violewul, sàccul, deful lu yàlla bañ, bu ñu ko seexlu loo wala ñu bañ loo ko loo xamante ni bëggoon na koo def tey muy lu yàlla santaane. Jigéen ñu bari nangu nañu seen jëkkër di njaaloo, yaa xam heure bu la neex tërsil, yaa xam fu la neex demal, xaw ma sama yoon nekku ci. Waaye jamono boo bëggee def fulla ak fayda, ñu lu xibët dàcc ba ca des, xeex ak yow, mere la, complot la, duñ ci bañ a bañ bañ ba monter seeni doom, parce que gis naa doom yoo xam ne dañ leen di monter dugal leen ci biir sëy bi. Doom ju ko ci def itam yaa ngi gaañu, ndax sa diggante ñaari way jur sa yoon nekku ci. Sa papa bu nekkee ñaareel, waroo jël position, sa yoon nekku ci. Doom nga yemal place doom. Bu yàlla tuddee feneen doom mu di sab nawle, mënoo ko tee mu ñëw, te gàcce la ci doom, wala boog war na doon kersa nga ànd ak sa yaay di complot sa papa ba nga dégg ni am na feneen doom foo xamante ne ni kooka mënu leen gisante ci dundam, ngeen nekk ngeen gis ba mu xëy génn àdduna, kooka door a ñëw ci sa kanam, nga di ko door a gis. Loo ko doon jënde? Kii war a dund mën nga mënoo ko tey dund. Bari na koy bañ wala nga koo defee ni kii bu dund bu ñëwee mu am lu mu la yàqal, te doo xam ëllëg lan lay doon, doo xam ëllëg ku muy doon, doo xam lan lay tekki ëllëg. Comme xamoo kan la ak ku mu fan la, li yàlla dogal ci nit bu dee farataam, bàyyi leen ko ci jàmmam mu di ko def. Jigéen ñi noonu mooy tënd ko fiir gu ëpp. Jigéen ñi noonu mooy tëdd ko di sëy ak góor, man ko ci pexe, man ko ci mystique, man ko ci lépp, ndax ku ne xam ne jigéen moo ëpp xel góor. Bu bëggee tas sa kër, mbaa mu bëgg wala mu bëgg la siiwtaane, mbaa mu bëgg la vilipender, mbaa mu bëgg la weer ci àdduna bi, motoo ko sax ngont waxul ma ak xëy. Ginnaaw yàlla may na leen moomu xel nag, te sëy farata la, jaamu yàlla la. Ku ci yàlla nattu nga daje góor goo xamante ni polygame la, su ko defee tam jaamul yàlla ci moom te muñ lépp, te xam ne lu waay muñ dana jeex. Waaye du fi amee du ma wujje te yàlla bindalu ko ci bàkkaar, deful, tooñul yàlla, deful dara. Ëllëg soo duggee bàmmeel tas sab sëy ci ni sama jëkkër daata ko ñaareel, nga war dugg taxawaalu ba nga dugg bàmmeel, malaaka yi ni la loo tax nga tas sab sëy, loo koy wax? Def sama jëkkër damaa wutal wujj, wujj da dee kirim wala wujj daa aay.
Xam nga bañ loolu imaali mooy ñàkk dégg kàddug yàlla. Yàlla mu ne góor ñi denc leen ba ñeent, nga ne du fi amee, da nga weddi kàddu yàlla. Yàlla moo santaane, nga ne du fi amee, da nga weddi kàddu yàlla.
Waaw.
Te yàlla ne warul bépp jur bu góor ba bu jigéen, yàlla santaane ngi am leen loo ci wax. Te boo seet loolu ndimbal bi ci ne kenn xam lu mu day. Ñaari soxna yu déggoo dina yar leen, mais ñooy dimbali le monde entier. Ndax jigéen dafa gaaw a feebar, li ma yor si liggéey dafa bari. Su ko yàlla andilee kenn koy remplacer nag, daa war a sant yàlla. Waaye nag loolu ngay wax léegi nag dafa am fu mu jigéen nag. Ñi nga xam ni bëgguñu lislaam am nu mu tudd équilibre, l'islam équilibré, jël nañu ay pexe na nañuy fexe Di ko compter, di compter bi jël nag jigéen ne meilleur élément pour que le monde musulman ne soit pas réglé, nanu fexe ba jigéen dootul déggal jëkkëram. Nanu ko ubbil toutes les portes, toutes les chances, toutes les possibilités, sans réfléchir. L'essentiel na am rek. Loolu yàgg nañ ko pexe ay at. Waaye jigéen ju si am fu la dëgg mooy ki nga jëkk, ki nga xam ne bés bu ne bëtam mu ngi xool borom këram, bu fi nekkee, bu fi nekkul, lu mu sol ak lu mu solul, lu muy lekk, lu mu lekkul, yërëm ko nag. Te sax buy dem feneen mu la am poosam nag, xam naa tey da ngaa banque am yóbbaale lii.
Allahu akbar. Waaw, loolu imaam li loolu de bu ma nee ne xam nga bu njëkk
Waaw.
ba sunu maam ya daan sëy, te boo waxee léegi ñu ne sunu wàll maam ña wéy na, ñoom ñi fi des kat tojuñu fenn, créé guñu dara, waaye maam ya ngay wax ni wéy nañu, seeni jeexital ci la ñuy tedd noonu ba léegi. Ndax tey boo taalee rajo déglu ku wax lu baax, mu référé wu ci Ibrahima, référé wu ci Haajara ak Saarata. Bu soree ba sori mu référé wu ci maam Jaara Busa, mbaa maam Asu Jànq, mbaa maam Roqee Njaay, mbaa maam Faa Wade Wele, mbaa maam Kumba Ndooy. Kon yëf yaa ngi fii sorewul. Te rek gàtt fan du pour rek ay at yu néew. Gàtt fan mooy nga dund fi ba jóge fi, bàyyi woo fi lu ñuy coow ci lu baax, bàyyi woo fi référence, defoo fi dara, tojoo dara. Lu may taxaw ci pénc mi di xëccoo góor ñi ka xeex ak a wujjeeg ñoom ak di diiroog ñoom mbagg, taxul nga amu way. Ji nga fi doon def ñëpp ba ñu génne àdduna lañ leen fàtte. La ne ci biir bàmmeel nag yéen a ko xam. Sëy du caaxaan. Ni ñu formé comme ni nga ko waxee nii, formé wu nekk benn bolok, nekk benn bolok. Nga xam ne léegi jigéen ñi loi yi ñu leen jox muy loi yoo xam ne dafa ni ku ne xam ne du loi yu jub.
Déedéet.
Ndax bu ñu demee ba jël doom teg ko ci kaw waajur, am na ci réew yoo xamante ni soo laalee sa doom wala xale biy jooy rek, buñ la kalaamee bu ñëw duñ la laaj yow mi waajur, parce que da nga ko doon bundu xataal. Xale moom laal ko fa beneen affaire la, te yooye ma ngay raam te fii la jëm si. Jigéen, tribunal boo taxaw di lay jigéen am na 100% pour yow man laa la yay. Nekk ak góor tappaas ko, yóbbu ko tribunal, gagné procès bi, nekk ci biir këram di lekk ci solo soldam, am beneen góor goo mën a nekkal wala beneen góor goo la mën a takk. Loolu ay pexe koy def, rëy pexe ak di lijjanti. Mën ngaa fexe fexe ba wax ba yey sa jëkkër, waaye na la wóor ne lu mu yàgg-yàgg doole ji nga am dana jeex, ñi la dooleel seen doole dana jeex, dinañ la takk ba nga dëgër, ñu gasum pax dugal la ci biir. Bu boobaa di nga xam kan moo am doole.
Te bari na sëy yu bari yoo xamee ni tasul, mais seen jëkkër, seen borom, seen soxna yi am nañu ay borom kër, te lu mel ni la.
Waaw, su loi yu jubul rek mooy.
Fexe loo yu jubul, fexe ba tas sëyu jàmbur. Te kër d'accordut, ñu forcé ko def pourcentage ba mu dellu gannaaw. L'islam day dafa civilisé.
Bari na góor ñu bàyyi seen liggéey, démissionné.
Ngir loolu.
Jigéen a tax. Amuma lu ma neex ci yow, sama xol seddul ci yow, doo ma tër bi yow, dégguma kàddu gu deex, doo yeewu ngir man, doo jóg ngir man, dara taxul jóg, maay sa morom, maay sa mboppam. Moo ne benn nga ne 17. Ndax gis nga ku ma ëppale, mbaa am na lu ñu la dig, mbaa am na plan bien boo teg te mënuma ko, nga yóbbu ma nag nduluñ. Te luy xam nga luy nduluñ, fexe fexe ba di ma tapas guddeeg bëccëg, bu ñu diggee ci néeg bi nga yóbbu ma àllaaxira, te ñemewuma laa saaga, ñemewuma laa dóor. Lu ma ci mën a doon rek, boo ma porté plainte, bu ma demee du ma wax, ñu nangu sama alal, nangu sama lépp. Sut nañu ne ci bitim réew di ay sénégalais ne fa ak seeni soxna ci bitim réew, nga xamante ne bitim réew moom nañu fa doole la jigéen jéggi na dayoo. Bari na ko fa nekk, dem ba ci biir tapas sa jëkkër, yàqub liggéeyam, yàq deram, vilipande ko ci ay nawleem ba jaratul dërëm, nga ne ko fa kupp dem ànd ak ku la neex, wala nga dem sëy ci beneen di beneen sëy. Doom yi sa yoon nekku ci, mbokk gi nga fi bàyyi woon sa yoon nekku ci, leneen lu nekk sa yoon nekku ci, ngir ab dërëm, te dërëm day jeex.
Bu dërëm ba jeexee nag, Doom ya alku. Ndaxte Yàlla du waxantu. Ne na seen teraanga fii si àdduna ak àllaxira mu ngi nekk seen doxalinu yaay si kër gi. Seen comportement yaay ci kër gi mooy seen teraanga fii ak àllaxira. Jannatu aqdaami taxta aqdaami ummahatikum. Teraanga yu neex si àdduna ak àllaxira mu ngi dépendre si comportement yaay si kër.
Waaw, loo mooy yaay ya daan sëy te Yàlla tax. Xam nga yaay yi sëy te Yàlla tax. Gis nga jigéen ku ko ñee rek mos nga koo yërëm. Jigéen ku ko ñee mos nga koo yërëm. Sama doom ma jëndal oto bi, sama doom ma jëndal kër gi, sama doom ma yóbbu màkk. Sak la ci jeeg te day tontu. Wax jooju day tontu. Jógal doo fi jur lu baax. Su bokkul ma la Yàlla bu fi wasine. Jeeg saaga nañ ko ba tàyyi ci kër, wala say njëkke saaga la ba tàyyi, wala sa goro saaga la ba tàyyi, wala sa jëkkër wax la lu baat bu ñaaw ba tàyyi, nga wanaasu ko ngir Yàlla ak li ma ëmb, waaye ngir Yàlla sama parental yi. Baat bu ne nga di ko dégg, nga di ko sooxal, di ko muñ, di ko muñ rek, ndax ku muñ di nga mos a muñ. Waaye bis ba sa doom amee bac, dem premier concours mu am bac, jàll dem université, yi fi commencé ubbi ko, mu commencé am stage.
Mu commencé bàkku.
Dox tuuti ñu daal di koy embauché, dox tuuti ñu def ko kilifa. Teraanga yi wër ko, la nga doon muñ lépp tey mu commencé jeex. Yaay mujj naan ko dimbale sa tante diw. Bari na ko di jëkkër wujjeeg nit, sa jëkkër favorise la, teg la ci kawam. Doo yaru, doo yar say doom. Moom mu yaru, yari doomam, jàpp njaamuram, di yee ay doomam. Yàlla yor bëtam du xool, ndax Yàlla du dox ci pression wu kenn.
Déedéet.
Waaye bis buy séddale bay ba ñuy soñ ñi doon sonn, mu den jox seenub añ. Nga gis sa doom nekk ci tali bi di daano ko tërëf ak di gens ak ñu koy yuuxu sàcc ak di ko toroxal. Ay bu doomi baayam yi si yi nga xamante ne seen yaay doon wujjeeg seen yaay di ko romb, muy dem ak a ñëw. Boobaa di nga xamante ne li nga doon jaay, ndax ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom. Am na nawle boo xam ne bu la Yàlla boole moom ci sëy ngeen di sëy, góorgóorlu baax te moytu ko. Boo ko def mu bon sa feebaru kay, ndax xamoo fu ko Yàlla teg. Man nga koo tooñ ba lekki ak xam, dema dema dem bay nangu kayam, dema dema dem ba gañe sa jëkkër ba bu fa ayee du fa def dara, ma du fa man dara. Lépp nga da nga récupéré nga def ne yaa rey golo nga, fekk reyoo dara, fekk reyoo dara. Bisa gi ñëw nga macc sa benn baaram bi cax ko.
Imam Ali dafa am ñaari ndongo. Pour tekki li nga wax si jigéen bi nangu ak nag bi sonal borom këram. Dañu jàngi daara ba yeggal nag, sëriñ bi ne leen seen waa dëkk dañu leen soxla fi mu ne, seen xam-xam fu mu waree yegg, yegg na fa. Da ngeen di laas tey ngeen ñibbi. Ku nekk mu jox kaamil ak der, ne leen nag fexe leen ba timis bu mu leen fekk si dex gi, ndax rabu dex gi bu leen fi timis fekkee da ngeen di fanaan, mën na leen sonal. Bi ñu ñëwee fekk gaal yi dem, gaal yi dem nañu, amuñu fu ñu war. Timis jot, ñoom ñaar doom baay ñu ne nuy def? Ku ne ne ah, nan def ni na ku nekk def tawassul, maanaam ñaan ci sa waajur wu jigéen nu mu nekk woon ak sa baay. Kenn ki ne man day maa ngi bu fekkee ni suma yaay dafa déggaloon sama waajur bu góor, der bi ma taxaw ci géej gi, yal naa ci sowe. Der bi naw ba sa tefes gële mun na cëpp. Kenn ki ne ma ne ba bu fekkee ne sama yaay mas na def sama papa lu ko naq lu mënta fàtte, wala daanaka seen ni mu waree, der bi na ma yóbbu sama morom mële, ndax noo jàngandoo, noo bokk lépp. Der bi di naaw ba ci digg géej, commencé diig.
Allah, la ilaha illallah.
Commencé diig.
La ilaha illallah.
Doom bay bële xol bi mënu ko àttan.
Ndeysaan.
Mu ne sama borom damay ñaan sama doom bay di sama xarit nu bokk lépp.
Ndeysaan, Yàlla bu mu diig.
Yàlla mu diig. Ab der ñëw jël ko, këf ko, andi ko. Léegi nag ñu tàntal leen nag, di leen xaar bu ñu ne cëpp. Xale bi li mu jógee rek mu ne papa ka dama la soxla. Mu ne ko yéen lañu xam, mu ne papa dama la soxla. Mu ne ko lan la sama papa? Mu ne papa, sama yaay lu ma la mës a def? Mu ne ko yow yaa sob, lu may la sa yaay lu ma mës a def? Papa dimbali ma rek.
Sama yaay lu ma la def loo xam ne ni danga ko def sa xol. Mu ne ko yéen la ñuy xaar. Mu ne ko papa, soo ma ko nettalee ma door ñëw si mbooloo mi. Mu ne ko yaa ma wax de. Man daal soo mosaan ay ci kii, damay biddanti, du ma dem jàkk ja. Ke seen su ma mosaan ay si moom, maay jiit jàkk ja.
La ilaha illallah.
Ndax néeg bu tàng.
Te
Loolu nga bëggoon a xam. Loolu la. Kon nag jigéen dafa am doole ci doom. Jigéen day nampal. Di wax, di ñaax doom ci ay mbaax mbaaxi bàyyi.
Dëgg la.
Mbaax mbaaxi mbokk. Mais bu mu ko nettali mukk ay jafe-jafe.
Ay jafe. Gis nga, léeg-léeg nga dégg féministes yi ak ñi nga xamante ne maanaam dañ ne dañuy xeexal jigéen yii ñuy wax yëpp, dañ koy wekk di sànni ci àll ba, ndax jàpp na ne loolu taxawul, existé wul.
Ak am.
Pour xeexal du jigéen ak deru jigéen ak xeexal turu jigéen ci boppam. Mais turu jigéen ci boppam moo amul solo. Jigéen turam mi ngi ci jëkkëram, darajaam mi ngi ci jëkkëram. Da ngay seey ci sa jëkkër rek mën a am dara, ndax jigéen ab zéro rek la. Zéro boo amul jëkkër, wiir woo fenn, marqué woo dara. Zéro plus zéro égale zéro. Waaye jamono boo bootoo ci ginnaaw góor nag, marqué nga 10, passé nga 5, passé 9, yaa ngi ci 10. Noonu loolu mooy valeur u jigéen. Waaye taxaw di xëccoo, même bu ñu la faloon tey ngay procureur wala ñu fal ngay président ne ci palais be te ngay jigéen, bu guddi jotee ci ginnaaw góor ngay jàll. Jamono boo ko deful, bis dana jot nga wéet yow képp sa bureau jooy, ndax nga yëg ni am nga loo manqué. Loolu moo tax gis nga ñi ñuy bàyyi ci télé yi, jox leen ay temps d'antenne, ñuy déstabiliser, di xotti mbaax, di dajji, di sànni càll ba, ñooñu war nañu wax ak ñoom. Ak mbaax la noonu. Ñun suñu réalité, suñuy aada dafay rax diine, raxuk mbaax, ndax dafay am référence, am nañu ay modèles yu ñu mën a xool. Kan mooy Maam Jaara ci Sénégal?
Allahu akbar.
Kan mooy maam Roqee Njaay ci Sénégal?
Allah.
Ana maam Anta Njaay? Mag ñi baax ñooñu amul lu ñu defalul góor ci kaw suuf, moo tax amul lu leen yàlla terelawul. Gis nga imaam, ci côté boobu ba nga jël, léegi nga gis jigéen juy wujje, sa jëkkër am wërsëg, yaa nga ca sunguf sa, yaa nga ca reen ya, yaa nga ca pexe ya, guddeeg bëccëg di fexe fexe ba moom sa jëkkër. Boo gisee ñaari jabar ñu bari di ko daw wala ñetti jabar ñu bari di ko daw, xeexante boobu nekk ci biir ay tax ngay sëy, nekk sa nawle, nga am doom, sa nawle am doom, nga bëgg jël say doom teg ca kaw yi doom yi ñeneen ñi ci des. Ci wàllu sëriñ toog dox ci maayinu jëkkër ji ba sa jëkkër dem di am na ci jëkkër yoo xamante ne dañu faible ndax dañuy bàyyi seen bopp, dema dem dem ba ñu gañe leen, ngay signé ay signature yoo xamante ni teguwul fenn. La nga am nga di ko may doomi kii, di favoriser ñi, bàyyi ña ñuy taxawaalu. Li nga moom yaa ko moom, mën nga koo joxe, mais yàlla miy séddale te moom te ëppale la. Mën ngaa joxe ba pare la nga joxe lépp yàqu. Mu jox ñi nga xam ne joxoo leen, ñu wëlbati ko yilif ñi. Kon ci li nga wax ni mas naa wa sulaasa wa rubaa, su fekkente ne allah taadilu fa waaxida, soo mënta maanu nga yem ci benn. Mooy lii, bu dee da ngay sàggane sa bopp ba jigéen jóg di gas reen ak a suul, di joxe saafara, di gas sa kër diw, ba nga tëj sa gémmiñ, nga mujj na ràpp ne pat, xamatoo dara, gisatoo kenn, moom dong ngay waxal, moom dong ngay gis, te fàtte nga ni amoon nga ay doomi jaambur yu ñu la dénk. Yow mi def loolu, yow ku jigéen ki, yow laay wax, na la war lu mu yàgg-yàgg di nga yendu jantam.
Te it Imaam Ali, loolu du jur bànneexu sëy. Bu fekkee ni da nga jël sa borom kër, am foo jaar ak moom ci ay rend ki su nga fi yëpp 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 yëpp, léegi bànneexu sëy dootu fa am.
Déedéet.
Loolu mooy bànneex par force. Waaye boo tarbiyee sa borom kër, bëgg ko ngir yàlla, ndax yàlla moo la tànn yow jigéen, ne la yaay dalal góor, yaa koy dalal, yaay tax mu mën a liggéey, yaay tax xelam dal, yaay tax mën a téye kër gi, yaay tax mu téye njaboot gi, yaay tax bu génnee dootul xemam keneen, yow rek. Yow boo xamee loolu dootoo fale ay reen.
Allahu akbar.
Na nga dégg, na nga ko déggal kàddoom.
Gis nga imaam.
Waaw.
Théâtre boobu ñu tuddee wiiri wiiri, dafay am séquence bu moo ci neex bu mu koy dee seetaan. Mooy kooku ñu tuddee ñing ñing ak faal.
Waaw.
Xam nga bi ñuy jëmaale roqi na jing dafa dem ñu ko faal mi nga xam ne du dem jàkk. Xam nga di jamaale moom du dem jàkk, du dem tudd, du dem rek wax a wax ba géex.
Roqi naa ni ko waaw, mais man lan mooy sama responsabilité ci moom? Su ma diggoon fekk mu nekk ku impec, lu ma koy doyee? Dëng googu ak ñàkk xam googu, ñàkk dem jàkkaam googu mooy sama responsabilité ci moom. Moo tax ma bëgg a sëy ak moom. Gis nga message yu am solo yooyu dañ ko war a chara ba ñu xam ni tam théâtre bi bu ci amee lu bon it am na yu baax. Loolu mooy responsable jigéen dafa am rôle bu muy jouer ci góor giñ la booleel ngeen ànd di jaamu yàlla. Da nga ko war a dimbali ci mbokkam, fàtte sa bopp, dimbali ko tekk ci yoon, ndax jamono bu ñu la mayee jëkkër, ay bokkam ak naqam ak biiram yow lañ koy laaj. Kon am na rôle boo war a jouer ci côté doom bu jorbaat, doom doomu jiitle, jigéenam, sëram, ay nijaayam ñu sori ñi. Sut nag booy see kilifa, bàyyil xel ay mbokkam, ndax lu yàq sa der da yomb. Xëy na di nga see kilifa, liggéeyam du ko may sax mën a féexe noonu wala ma amee jote noonu, waaye loo ci dimbali, loo ko ci dimbaleewul rek, fexe ba ay bokkam mën a jot ci moom, fexe ba lay ndimbal war a mën a àgg ca ñoom, la ñuy xewle mu bokk ci biir famille bi. Su mënta demee tam loxoom di dem, téléphone am di dem, léppam di dem. Jigéen ju baax dina ko dimbalee góor. Waaye léeg gis koo xam ne day see koo xamante ni yaakaar nañ ko dara, kilifa la mbaa yor na dara, nga fas yéene bóof nag ci wetam, waabale lépp. Bu ñëwee nga gaaw ni ko danga ci biir bi ni ko ràpp, du recevoir kenn, noppalul, tëddal, da ngaa sonn, yow képp yaag say doom. Te jigéen ñi, foo fekk jigéen juy jooy, jàppal ne moroomu jigéenam moo ko jooyloo. Ba ci sëy yeeg ujje yi, ñiy jooy ñépp seen moroomu jigéen leen toroxal.
Ma lii lu mel noonu dafa amoon si jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn saxaab yi nekk ci sukuraat, muy ku jàmbaar, waaye ngir mën a tudd laa ilaha illa muhammad rasulullah tikk te mu ngi sukuraat ak baat. Yonent bi ñu wax ko, mu ne woowee leen ma yaayam. Ñu woo yaayam, mu ne ko waaw, sa doom ji lu dox seen diggante? Mu ne ko kii duma ko baal ndax daf ma jënde jabaram. Yonent bi ne ah Aliou, comme que noonu la, andi leen ma ay mbatt ma lakk benn yoon, ndax bu dee dañ koy lakk. Mu ne ko ah, mu ne ko boo ko baalul bu dee dañ koy lakk. Mu ne ko baal nag si xol bu seddu guy, mu dal di tudd baati seede yi.
Door a génn.
Door kon borom kër bu yàlla na rijal qawwaamuun, surtout qawwaamuun, foog góor ñi jigéen ñi nangul leen, góor ñi it xam ku la nangul lu war sa diggante ak moom.
Foofu laay bëgg a jëm sax léegi nag pour mën a équilibrer góor ñi it ki la yàlla booleel muy ku néew doole, ndax nee nañu ni weenam sëggee noonu la xel mi sëggee, doonte sax am na jigéen ju koy bañ. Waaye li nga wax léegi xawwaamuuna ji, góor moo yilif jigéen, góor la yàlla jox kàttan, góor la yàlla bind ci nature boo xamante ne nii lu tàng, lu weex, lu diis, guddee àll ak taw te moom la ko yàlla bindee. Jigéen bu ko def ñaari yoon si buur mbaa dootoo dem. Seen naturel, seen der attanu loolu. Kon yow miy góor itam na nga am yërmande ci kiñ la booleel. Soo amee jox ko, soo xamee wax ko, yéene ko mu am teraanga, yéene ko la mu am ak si néew mu jariñoo ko. Li mu yor sàmmale ko ko, wala bul ko ko yàqale, bul ko ko yàqale. Am na góor ñoo xamante ne nag bëgguñu gis jigéen ju am teraanga, ndax boo amee, boo fekk da ngaa complexe, su sa jabar amee teraanga, am oto, am lu am ay relation, di demi réunion, di demi séminaire, di dem ko ñëw, boo complexé, boo moytul da nga daan defe ni kii daf may xeex sa daf teguma nawle, duma moromam, di ko teg loo xamante ni personnalité am passé na foofu. Nit ku nit itam du def loolu. Nit ki da ngay dimbali sa jabar. Soo amee jabar joo xamante ne intellectuel te muy jàng, yore diplôme te réew mi soxla ko, mu nekk di leen, da nga ko cay dimbali, da nga ko cay encouragé.
Bu baax sax.
Taxaw ci wetam ba mu xam ni yow mii sonaloo ko ci dara, influencé wuloo ko ci dara. Tu es ma femme, ok, li sa liggéey laaj naa la ci dimbali. Bu dee guddi la sax ñu woo la, docteur nga, sage-femme nga, loo mën a doon te liggéey bi soxla ko, Muy guddi nga war caa dem, jógal taxaw jàppale ca ba nga àgg. Loolu dafa am solo trop.
Mooy baatu xawaamun bi.
Xawaamuuna baa ngi noonu.
Day dugal foofu.
Waaye du koy woo nit ba heure bii, yow dafa leen doon noppalu, mais yow nangam nangam. Day dem a dem ba am na relation yu mu la mënta wax, wala muy dem a dem ba de am na dem yoo xam du la ko mën a wax, wala génn yoo xam du la ko mën a wax. Bu boobaa nag nëbboo commencé am seen diggante, communication bi commencé coupé. Léegi liy installé wu mooy manque de confiance. Dootuma la wóolu, dootu nangam nangam. Da ngay dem a dem a dem ba bu téléphone sonné sax te ngeen toog yéen ñaar, léegi naka la koy décrocher. Loolu dana dal góor, dana dal jigéen. Waaye comme góor moo war a yërëm, comme góor moo war a dimbali, góor moo war a jàmm, yow la ñuy wax nga yiir, parce que kii ci yow la xaj, xajoo ci moom.
Loolu moo tax yonent bi santaane ko: denc leen ñi ngeen bëgg seen xol dañuy jur. Ñoom it jigéen ñi ful leen borom kër bëgg seen xol dañuy jur, vice versa. Kon jigéen ak góor ñoo fondé le monde entier.
Dëgg la, góor ak jigéen ñoo fondé le monde entier, ndax ba ci xar yi, ba ci bëy yi, ba ci mala yi, amu ci benn mala boo xam ne l'homme n'est polygame. Gis nga polygame, yàllaa ko def ci góor benn, muy officiel baa muy officieuse, xam nu ñu koy waxee ci boo jógee nga lijjanti ma ko. Benn jabar képp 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 képp, amul genn góor goo seen muy dox nag xool ba la ca leemu mooy ñaari jabar. Maa la wax lii de, bu ko ci koñ ci ni du ma la wutal wujjit, neel on rek bànneex mën naa dem a dem ba mu ne la yow rekk la, wala bees bees, wala situation, wala lu mën a doon. Kuy sëyi ku ne defal sa xel ni bis bu julli woon tey di wujja ngi ne ko bismillah, soyez le bienvenu. Bul daw, jigéen du daw ngir wujj, bul tas ngir sa moroomu jigéen, bul génnee jikko ngir sa moroomu jigéen, bul wane lenn luñ la xamewul woon ngir jigéen. Kere ba ñu la mënee gërëm mooy kere ba sa jëkkër amee jabar, ni ñëw présenté la kii sa soxna, sama jabar la, nga jox ko loxo, jël bagage yi dugal ci biir. Imaam, ma nga baal ma tuuti. Way juru maam Seex Umarul Fuutiyu Taal radiyallahu taala anhu mooy Adama, Aysa yi mooy ñaareel bi. Ci histoire li ñu nettali, bi góor gi génnee dem tukkeem bu mag ba, benn buur doon ko fa duggloo xalwa. Ba mu génnee wax ko la mu ko doon duggloo xalwa, dañu ko doo mën a nekk buur réew mi, waaye sa doom dina ko nekki. Dafa bëgg ci moom ni ko nag awma lu ma la fay, waaye sama doom ji jigéen ji laa la bëgg a may, ndax nit ku baax nga te nitu diine nga. Sama xalaat ak sama calcul xamal na man yow nit ku baax nga. Kere bu muy ñibbisi moom góor gi fëgg soxnaa muy aadama, ba mu ubbee dafa ne ko kii sama jabar la, nuyante ak moom. Mu ne yàlla loxo góor gi jëpp jàpp loxo wujjam, dugal ko ci biir néegam, teg ko ci kaw lalam, aji njur ndey defal ko cere, ratt ci jur gi, jofalee ñu reer ba suur. Mu dem bale waaño bu mu seet ñoom tëdd fa. Tey jan doom la ko yàlla may? Cheikh Omarul Fuuti.
Macha Allah.
Ci guddi googu ci la wasin, fekk muy taw ba mar day taali, soxna si da ko wasin ci biir ndox mi, muy Cheikh Omar mi. Tey Cheikh Omar tey kan nga koy nattableel ci Afrique ci diina ji? Laam la julbe amul lu mu deful ci diina ji. Kilifa diina goo fi dégg, Cheikh Omar présenté na la avant ngay ñëw. Muy jihaad, taal, daaneel dëkki buur yi, toj xàmb yi, samp la ilaha illa naasil xaq bil xaq ci Afrique bi yépp. Jigéen ju baax ju nangu wujjam ba ñu ngi li ko dàkkalante Aadama Aïcha moo def jooju jëf. Kooku loolu jarul daw ba dee.
Ah kañ, Imam Ali.
La mu ko jënde jaru ko.
Ah kañ.
Bu doon ñu ne lu ñuy def, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, moon fu ma jëm, man ne xaw ma li lu mu doon tukki ba defee loolu la ngay indi, tukki ba defee loolu la ngay indi, indi loo ma lu may nit ak noppam ndi xam yaa xam foo jëm ak moom, yuuxu ci guddi gi jooy. Man gis naa ku ñu takkal wujj muy jooy xaj ci mel na ku ñu duma ay yar, ñàkk kalaas yooyu.
Loolu mooy ku ñàkk ay am yaru nite. Fiir jigéen mënta ñàkk fiir, fiir moom ma am na, waaye boo amee ak dal, xam ni kii ñu ma andil jigéen la, may jigéen.
Sama devoir mooy na man naa fexe ba bu ma kenn man, bu ma kenn man ci togg gi, ci póot mi, ci néeg bi, ci gan yi, ci lépp loo xam ne borom kër bi soxla na ko, bu ma si kenn man.
Gis nga loolu, kii jaamu yàlla ko mën xam, waaye ñoom ci héritage la ñuy xool.
Waaw, pour nga dee.
Jàpp nañ ni jigéen goo seen muy dem, jàpp nañ ni jëkkëram a koy jëkk a dee. Ak loo bari bari alal nag, moom jàpp nañu ko góor kay jëkk a dee ñoom ba ñu doon la. Loo tax ñu ne jigéen seet la man, waaye mënul sëy sëy bu yees sëyaat. Sa jëkkër wàccu liggéey ba ñu ténj ba miraas ba mu moom këram, téye caabi, yor oto bi, chèque yeeg compte banque yëpp mu téye ko, moomal ko boppam, wut gone go ndaw, waaw, di ko toggal loolook loolu, di ko wax yooyu wax te kër gii yow ki nga àndaloon doon ko liggéey.
Daaw ko def.
Fekk moom dee na bu yàgg, daawoo ko woon def. Loolu baax na, xëy na duñ leen ko xañ ci ñi ca toll, waaye nekk ca baraak yële ak ca néegi ñax ya ba sa doom tekki nekk directeur ba mu nekk gouverneur ba mu nekk dara, xëy xëy indi la ci kër goo xamante ne dañ ko tabax ba karol loos wa nga ne noo nga ca kaw, ku fa ñëw fekk la fa, yow lay tarbiyu. Te loolu ñaq a koy may nit ak góorgóorlu.
Allahu akbar, allah.
Yéet ànd ak sa góor di ko contre attaque rek, lu mu teg nga tegg ba ca des. Gis nga ci fiiraange day dem a dem a dem ba di vérifier ay portable am, vérifier ay message am. Te portable léegi kenn dut ci sa sëy. Mën nga décrocher rek, al mu ne mon amour, nga ni ah, la ilaha illallah, mon amour taw, ah waaw.
Te yooyu du jeex.
Ah bu yéen.
Yooyu du jeex.
Loolu ay accident de travail la loo ci doon décrocher. Waay waay, bu la nee mon amour, nga ne ka dafay sangu wala dafay jàpp wala nangam ak nangam, woor ko ci kanam. Bu la nee yow la kan, nga ni man la soxnaam. Boo ko ne yow a kan, bu coupé baax na, bu la waxee turam baax na, mu bañ la vexé, mu bañ a indi beneen problème. Gis nga fiir da nga koy teg ci ay base yu leer. Léeg-léeg ay nit jóge ci àll bu complot fële, bàyyi bu mu wóor leen ni sa jëkkër ngi sa wet, ñu dóor message bu garaaw, te fekk na sa sëy la ñu bëgg a yëngal, wala bëgg nañu nga xulal sa jëkkër mbaa sa jëkkër am bunt ci yow. Boo dee dof nag nga exploité loolu nag nga tas sa kër nag.
Lu ñu préparé la nag.
Voilà.
Depuis des années. Depuis des années.
Ñaaw njott baaxul.
Waaw, parce que jigéen mooy meebu ki bëgg a yàq.
Kañ foofu la ngay jaarale.
Meebu ki bëgg a yàq.
Waaw.
Jigéen mooy mee ba tax na ñi nga xam ni dañu baax, ndax am na benn buur. Jigéen bi dafa rafet, ñëpp koy seet si. Bi nga ko seet see nag, ku ñëw daal andi ay milliards ñi kii. Benn buur dégg naa de kii amuñu, jël nag lu doon lu nekkoon boîte or, andi teg ko. Naka man xam dégg naa la, man dama la bëgg, andi naa la nag lépp loo xam ne sa dund gi yëpp, say njaboot, si dara du manqué, lépp ngi nii. Mu di ko xool ba yàgg nag: yow moo tax ma jëkkër. Mu ne ko ah, moo tax ma la jëkkër ak li ma andi. Mu ne ko ah, yow jullit nga? Mu ne ko waaw. Xam nga su ma toilettoo génn si biti ak lii araam na si lislaam. Mu ne ko waaw. Te xanaa du ma ko takk, du ma ko takk te dëgg yow sa ko lal bi moo tax ma jëkkër.
Gis nga.
Allahu akbar.
Waaw, parce que ku ñu yar a ngi noonu rek.
Allahu akbar.
Gis nga boo gisee ñu ne na ngeen tànn fankihu maa taaba lakum, yaa ngi ci fankihu ba léegi de.
Waaw tey.
Maa taaba lakum mina nisaa, jëkkër tam dañ koy tànn. Ni ngay tànn jabar danga koy tànn. Soo dee missionnaire tànnal, boo dee politicien tànnal, boo dee sëriñ tànnal. Ku nekk ka nga war a mukkeeg mukke ñoo mën a ànd, caraxa ku carax wala ñoxet ku ñoxet ñoo mën a ànd. Waaye boo dee mukke ba pare bëgg sol wenn mukke sol wenn carax, doo dem.
Déedéet.
Mukki day xool mukki yi, mukki mooy kii dalli bot na nekk ñaar yu mat sëkk.
Peer.
Waaw, peer. Gis nga imam, ci fi may daaneel mooy soññee nag ci ñi nga xamante ne dañoo dem ba seen jëkkër wéradi, mbaa ñi nga xam ne dañoo dem a dem ba seen jabar wéradi. Ndax nekk ak jigéen tam mu dem ba wéradi, nga ni ko fa kupp topp àll bi ne ser ngay doo yendal, doo fanaanal, xamoo lu sa jëkkër yendoo, xamoo lu sa jabar yendoo. Loolu tam taamuwuñ ko ci góor. Soo nekkee nit bu mu wéradi, bàyyi li ngay def yépp. Seydina Ousmane bi nga xamante ne xare Badar am nag, Badar ni mu amee solo te roqeetu feebar, yonent bi sax def na ko ku équipe occupé sa mbiru jabar. Tuyaaba ñuy am ca Badar moom ngay am fii.
Kon soo yoree sa soxna mu feebar, yow yaa gën a jekk ci yóbbu ko hôpital, yaa gën a jekk ci jënd ordonnance, ndax lii ko gàllankoor mën na laa gàllankoor. Waaye yor sa soxna, takk jeneen soxna, kii feebar amul lu mu fajoo, doo ko lijjanti, na ko toppatoo, sa yoon nekkul ci moom, mu dem a dem a dem ba feebar bi gañe ko, mu dee, nga di ko dëjal dëj yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon.
Dañu ngistal.
Dëju ngistal, loolu tam musiba gënu koo rëy.
Bon, yow dégguloo ay bi.
Waaw.
Wa jaala baynakum mawadda wa rahma.
Waaw, mawadda ak rahma.
Ñaar yooyu bu fekkee dafa séq ab sëy, ku jigéen ki bu amoon 100 at, ku góor ki pour mu ab jànq la koy teg.
Waaw, laay
Ku góor ki bu amee 100 at, ku góor ki
Jigéen benn màggatu ci, imaam, jigéen benn màggatu.
Waaw.
Jigéen joo wax ji dafa am loo xamante ni moo yor jigéen. Jigéen ceeb ak yàpp rek dundalu ko. Jigéen la koy dundal mooy wax ju neex, di ko jay, boo amee jox ko, boo xamee wax ko, toog ci wetam. Ab sëy du màggat.
Bu la tooñee nga baal ko.
Bu yéen bu la tooñee nga baal ko, ab sëy du màggat.
Ak
Coow yi ngay dégg yépp, góor ñi ñoo jongeetul. Jonge dafa baax. Toog ci sa wetu jabar di ko jay, bu solo nga ni ko rafet na, bu toggee nga ni ko neex na, booy dem ne ko jógal ñu dem, bu mënta dem nga ni ko toogal, bu ma ñëwee lu ma gis nettali la.
Hadis bi dugg tasawudu
Alwalu dafa Waaw, yaa fi ne yaay waa ji jeex na.
dugg.
Jigéen tam noonu la, fu mu dem ba ñëw na xelam dal, buy dem bu ñëwee na xelam dal. Gérer ko ci sa façon, jàppale ko, dimbali ko, bokkal ak moom li mu am, may ko jàmm, may kaafiye, bul yër, bul luñutu, bul seet, bul xeeñi parfum, bul xeeñ ah parfum bi de yóbbu woo ko woon, cuuraay bi de moom xeeñoo ko fi woon. Ku di contrôler lu ne nga di ko contrôler bay contrôler sax ndax ay rosa tax nag nangam nag, yooyu itam fiir gu ëpp googu baaxul. Ku gëstu rek di nga gis. Nañ leen suturaalante te sagalante.
Mais boo jàppee na ngir yàlla.
Waaw, mu nga Voilà.
Sëy bi neex.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon nag ca kanam tuuti incha allah bu Mouhamadou Moustapha Dieng tënkee xabaar yi ba daanee rek, danañu ubbi téléphone bi, yéen tam ngeen indi seen contribution, ndax ñoo ko bokk. Loolu rek la ñuy fas yéene def ak yéen. Ñoon leen ci xamoon nde ci temu tey mooy lii. Bu nu yàlla dimbalee ba ñu dellusiwaat incha allah, ah yéen tam ngeen indi ci seen xalaat incha allah. Kon nag Imam Mor Seck na ci waxtaan wi, Oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.